Sëñ Bay Jaxate mi ngi koy defar lépp, yellu na mu tudde ko ko ngir mbokk gën a bokk, waaye ngir jàppante gën a jàpp, waaye ngir kóllëre ak baax akuk yëg akuk safoo ak liggéeyal sëñ Tuubaa gum xam ci sunu way jur wi. Kon soxna Ndeye Fall nee na mi ngi sant sëñ Malick mi nga xam ne mooy dib taawam, di sunu taawu bàyyi, ñu ànd ak moom ak sëñ Birane ak mbooleem soxna yi nu àndal ak mbooleem soxna yi ci kër ga. Waaye nee na mi ngi sant mbooleem gone yee ci kër ga ñëpp, bawul kenn, tàmbalee ko ci Baye Mbaye Seck ba gone ga mujjee juddu ci kër gi, bàyyiwul kenn, ndax kër gépp njabootam lan, mu boole njaboote ñëpp, yëg na ñëpp, gis na ni ñëpp jàpp ci bis bi. Waaye noonu lay sante mboolem ay rakkam, li ko tàmbalee ci soxna Anta Thiam, soxna Maguette Mbaye ak ay magam soxna Mati Fall ak soxna Ayda, ndax ñoom it ñenn ñi seeni njaboot a sori, ma teew fi teewal leen maag seeni mee. Waaye ñoom ñëpp leen amoon yéene mooy ñoom ñu bari woo doon ko ci kër ga lu jiitu muy départ, fas yéene ñëw ànd ak moom. Waaye mu ne leen ah, sama njaboot gii ci biir kër gi kat ñoo gi yéen benn rek lan, naa ànd ak ñoom ñu gunge ma ci bis bi. Soxna Aram, maa ngi lay ziar bu baax, sama jigéen bu baax nga xam ne ba may booleeg sëñ Ousmane Diouf ak sëñ Sooy, yaakaar naa boobu jamonoy 2010 2011 maa ngi ci daara ji, moom ma njëkk a jox programme boole ma ak Sooy ak Ousmane Diouf moom mële. Soxna Aram ñu koy jàng ci wetu këram, man ak moom ak Alaaji Sekk rakkam, moom ku bëgg sëñ Tuubaa la te yàgg liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon soxna Ndeye Fall nee na xolam sedd na guy, mi ngi ziar mboolem ko fi teew, di ñaaw yàlla na sëñ Tuubaa faj say aajo. Suñ baay Ibrahima nag na xam ne kàddu gi ñun ñoo ci lott, waaye soxna si lim ñu digaloon ëpp na lii, lim ñu yónni woon it ëpp na lii, waaye sunu yéene ak sunu xol rek lañ ci topp ba neen ko war a waxee dëgg sax duñ ko ko mane, ndax lim def ñun suñu jëm bopp sunu xol da cee sedd, sunu xol da cee sedd, ndax bis bu mel nii ku ko taxawal ne sa yaay laa ko tudde, loola cër bu rëy la lool. Waaye nag wàcc na, ndax ku am doomi jànkati xasida warees na laa mën a tudde bisub sëñ Tuubaa. Nen noonu day sant sëñ Taala Jóob ak mbooleem njaboot gi jëpp, bàyyiwul kenn. Kon kàddu yi lu ci manqué rek ci noonu la manqué, waaye moom lépp mën na ci moom. Yaaram Mbàkke Balla, noo ngi lay siyaar bu baax, dina ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan ci daraje sëñ Tuubaa ak xasida yi, yal na suñ borom taxaw la, di siyaar bu baax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin alamin wa ala alihi wa ashaabihi alxurri almayamin wa man tabiahum bi imaani wa ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sid baraayi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di jataay bu am solo, di jataay bu lislaame, di jataay bu murite. Di siyaara bu baax mboolem ñi teew ci jataay bi ñëpp, waaye di ci jiital Sëriñ Ibrahima mi nga xam ne moo woote bis bii di bisub cant. Kan la ñuy sant? Sëriñ Bay Jaxate, sant kotub Sëriñ Tuubaa bu mag bi. Waaye di nuyu ak siyaara bu baax ñii nga xam ne ñoom laa àndal, muy délégation soxna maam Mareem Diouf, di sunu rakk, di sunu lépp, ànd ak boroom këram Baye Jibi Njaay di sunu xalifa. Waaye itam ñu ànd ak sunuy yaay, yaa soxna Faati Mbàkke ak soxna May Mbàkke ak soxna maam Njóoba Jaañ ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp ci sunuy doomu ndey. Ñu ngi leen di siyaara bu baax, di leen ndokkeel ci jataay bi. Mu mel ne kàddu yi, xam naa kàddu yi ñuy tënk la, ndax li ci ëpp solo tama ta wax, Sëriñ Ja wax na ko ci nam gën a mate ak nam gën a rafete, ndax kàddu yi mënta weesu kàddu yi cant yu bàyyi ko ci soxna maam Mareem jëm ci sëriñ bii nga xam ne moo ko tudde bis bii, te ku ne xam ne ne ab cër du tuuti. Kon cër boobu rëy na ci moom lool, ba mi ngi ciy cant cant goo xam ne am nag tàmbali waaye amut yemukaay. Di ñaan nag jëf ji bokk ci jëf yi suñu borom gën a gërëm, te ñu daje ci ngërëmul Seexul Xadiim mi nga xam ne moom lañ ciy xeeñtu. Soxna maam Mareem, comme ni ko sëriñ Ja waxe, di doomi soxna May Mbàkke, moom sëriñ Seex Mbàkke, moom sëriñ Mbàkke Saalum, moom maam Masamba Seynabu, moom Ahmadu Joosi, moom Cerno Farimata, moom maam Maharam. Boo jëlee côté baayam nga ne soxna maam Mareem Juuf di doomi sëriñ Saalihu Juuf, moom sëriñ Cerno Juuf Làmbaay, Moom Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, te ku ne xam na ne Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ci góor Yàlla yi àndoon ak Seexul Xadim la bokk, ndax moom mi ngi gane jamono ci atum 1850 foofee ca Lambaye. Bi mu demee ba mat a jàng, jàng na Alquran ni ko ñépp di jànge. Ku ñuy wax Sëriñ Abdou Sëy moo ko jàngal Alquranul Karim. Ba mu ci jógee it jàng na xam-xam ba dañu réer. Ànd ak loolu yi lépp nag, bi mu déggee wooteeg Seexul Xadiim, bokk na ci ñi fa njëkk, ndax mi ngi fekk Seexul Xadiim fii ci Ngaabu. Boobu mi ngi ànd ak Sëriñ Baaba Jaay Njarga Cargaan ak Sëriñ Mor Maane Mbay. Biñ fekkee Seexul Xadiim foofee ci Ngaabu, jaayanteeg Seexul Xadiim, Seexul Xadiim téye na ko fa ab diir. Ginnaaw bi ci la yewwi Sëriñ Mor Maane Mbay ak Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, waaye nag daal fay téye Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ngir duy ko ak defar ko. Sëriñ bi sax ab diir fii ci Ngaabu, ginnaaw bi la fa jóge dem Gànnaar, ànd ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye mii di maami soxna Maam Marème mii nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Waaye sëriñ bi bi mu àggee Gànnaar, da leen faa bàyyi jàll Mauritanie, am fa 6 weer. Waaye diir bi Sëriñ Touba nekk Mauritanie, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak ñim àndal ñi ngi biir Ndar di yalwaan, di yóbbu àddee Sëriñ Touba, di jéggi géej gi, dex gi, di koy Seexul Xadim foofe ca Gànnaar, ci dëkk bu ñu Xumaag. Waaye njëkk 6 weer yi di mat, Sëriñ Touba dafa yónnee woolu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye foofee ca Xumaag. Ba mu ñëwee, mu ne ko: "Aliou Diouf, mën ngaa dikk dellu foofee ca Lambaye, ndax Yàlla sama boroom nee na gërëm na la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gërëm na la, man Cheikhul Khadim sa sëriñ gërëm naa la." Daan ne ko nag: "Dellul foofee ca Lambaay, soo àggee tàggatal naa la mbooleem waa Lambaay." Daan ne ko nag: "Foofa nga jëm, da nga fa fekk ñett, mooy koo xam ne moo la raw ak ku tolloog yow ak ku la raw. Waaye ñooñu ñëpp, sama ngërëm li ma la gërëm tàggatal na leen ba boo demee ñu sañ laa topp, te boo toogee ci kaw ñu sañ a toog ci suuf." Sëñ Aliou Diouf nar a jóg dem, mu ne ko: "Toogal." Daan ne ko: "Foofee nga jëm ca Làmbaay, danga fa fekk ñett, muy ndox, jërëjëf, muy ndox ak garab ak suuf. Daan ne ko: "Yii nag mbindee fi Yàlla sunu boroom la, yoo xam ne teg na ko ci sama loxo, man Cheikhul Khadim. Waaye yow foofee nga jëm ca Làmbaay, teg naa ko ci sa loxo." Mu nar a jóg dem, sëriñ bi ne ko: "Aliou Diouf, toogal." Daat ne ko: "Sama boroom cëral na ma cër bu rëy bu ëllëgee, boo xam ne bu ëllëgee danaa la cëral man itam ci cër boobee." Daan ne ko: "Jógal dem." Ci la Sëriñ Aliou Diouf Lambaye dellusee péncum Lambaay, nga xam ne Sëriñ Mor Maane Mbay moo ko njëkk a jox benn jarbaatam bu ñuy wax soxna Mati Diouf, nga xam ne moom la njëkk a denc ci soxna. Jërëjëf. Foofee la nekk di fa liggéeyal Seexul Xadiim, boole kook di sanc ay dëkk, nekk ci liggéeyal Seexul Xadiim. Kon kooku mooy Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, di maami soxna maam Mareem Diouf mii. Ku mat a xam la, ndax day góor Yàlla, day ku yéeme. Kon boo dellusee ci Sëriñ Mbay Jaxate mii nga xam ne moom la ñu defal cant gi, nga xam ne man nga ne moom Sëriñ Aliou Diouf Lambaye kon ñoo bokkoon benn teen bu ñu doon naane ci Seexul Xadiim, ndax Sëriñ Mbay Jaxate di waajuru Sëriñ Moodu Jaxate, muy waajur Sëriñ Abdou Jaxate. Sëriñ Abdou Jaxate mii sama doomu bàjjan la, kon sama mag la. Nga xam ne li ko waral mooy waajuram soxna Maam Musa Mbàkke ak sama waajur Sëriñ Saayin Mbàkke dañoo nekk ay doomu nijaay, doomu bàjjan. Ba tey Sëriñ Moodu Jaxate mi nga xam ne moo jur Sëriñ Abdou Jaxate, yaayam mi ngi tudd soxna Ndumbe Mbàkke, moom maam Seex Seyna bu mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Kon man Sëriñ Mbay Jaxate sama maam la, kon ay doomam itam Samay maam lañ, samay baay lañ, samay doomu bàjjan lañ. Kon dama gëm ne man bis bi am naa ci cër ngir cërub Sëriñ Bay Jaxate. Moom itam mu nekkoon góor yàlla gu mat a xam, moom Sëriñ Bay Jaxate. Mi ngi gane àdduna ci atum 1873. Jërëjëf. 1873 foofee ci Kër Makala. Waaye suñ borom defoon na ko tawfiq mu de teel a wattu alquran, jàng alquran, jàng xam-xam ci baayam Sëriñ Xaadima Jaxate Kala. Waaye itam nag mu boole kook magam ji ñuy wax Sëriñ Moor Saasum Jaxate, moo ko jàngal xam-xam. Bi sëriñ bi wootee wooteem bu rëy boobee ci atum 1883, moom bokk na ci ñi njëkk a wuyu ji Seexul Xadiim. Waaye ba mu àggee, sëriñ bi da ko laaj: "Ana foo bàyyi ko?" Mu ne ko Kër Makala, di doomi Xaadima Jaxate Kala. Mu ne ko: "Dellul foofee ca Kër Makala, nga ànd ak sa baay Xaadima Jaxate Kala, nga liggéeyal ko ba noppi koo gis, doog a ñëw fii ci man." Mu topp ndigal loolee, dellu Kër Makala, nekk ci ndigalu Seexul Xadiim. Kon jaayante na ak sëriñ bi, waaye dafa am ndigalul dellu. Waaye ci atum 1900, nga xam ne 2 at moo tee sëriñ bi dellu si ci tukki bi, ci at moomu ci la bay Xaadima Jaxate Kala wàccub liggéey. Fekk Seexul Xadiim mi ngi ci tukki bi, ci la dem ci maam Thierno yeesal njébbal gi mu jébbaloo woon ci Seexul Xadiim, ngir toog fa di xaar Seexul Xadiim. Moo tax bi sëriñ bi ñëwee ci tukkeem boobu ba jaar fi mu war a jaar fépp ba dem Daaru Salaam, dafa woolu maam Thierno ne ko: "Àndal ak sëriñ Bay Jaxate ngeen ñëw wuyu si ma fii foofee ci Daaru Salaam." Kon sëriñ Bay Jaxate foofa la yeesalaate jébbalu gi mu jébbalu ci Seexul Xadiim. Moo tax bi sëriñ bi di dem Ceyeen Jolof, da ko faa yóbbaale. Foofa la tërbiyoo dëgg dëgg tërbiya. Bi mu ñibbisee, bi sëriñ bi jógee Ceyeen Jolof dem Njaaréem ci atum 1912, ci la wàcc sëriñ Sam, ci la wàcc sëriñ Bay Jaxate, daal di koy jox ndigal nag mu dellu. Ci atum 1916 ci la ko jox ndigal mu dem Xuru Mbàkke ngir wettali magam, rakkam sëriñ Habibullah. Kon ci ndigalu Cheikhul Xadim, moom sëriñ Sam, sëriñ Mbay Jaxate, jërëjëf, ci la demee foofee ci Xuru Mbàkke ngir wettali rekk sëriñ Touba jafa nekk, nga xam dafa feeñu woon Cheikhul Xadim bi mu nekkee ci tukki bi, ne ko: "Su ma la mujjoon ginnaaw day, du ma la bàyyi nga wéet." Looloo tax mu yabal sëriñ Mbay Jaxate ngir mu dem wettali ko foofee ci Xuru Mbàkke. Kon kii mooy sëriñ Mbay Jaxate. Temps bi xat na ba lu bari duñ ko mën a leeral ci diggante ñi nga xam ne ay kilifa lañ, di ay góor yàlla yoo xam ne dañoo liggéeyal yàlla ci toolub sëriñ Touba ba laq ngërëmu sëriñ Touba. Yàlla nañu sunu boroom fayal ñu leen, te fay googee baawaan ba agsi ci ñun ñii ñëpp, rawatina sëñ bii nga xam ne moo fi woote cantuk sëriñ Mbay Jaxate. Di siyaarewaat ñëpp, di jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ Seexuna Mbàkke, kàddu yi am na solo lool.
Yi mu àndal xam na ne lépp ak mbokk la te benn la. Moo tax ndax bàcc kokki maam bàcc kokki ma yoroon yaa njéemi mook maamam ñoo bokk lépp, nu bokk ak Malick mii ndey te yàquñu dara. Te nee na olof nee na lu waaye def ren ba déwén mu yàgg sa yow bokk la ci ba. Nee na lu ko Malick defal rek ak yaayam ak waa kër ga, ñoom ñi génn ñu ci. Amin, amin. Yàlla na suñ Bay Jaxate defal ñu tawféex. Sama yaay daal xolam sedd na guy, xolam sedd moo waral mu jaaraat ci kàddu yi noonu. Te waxoon naa ko daa fekk nga génn, waaye bisub sëñ Touba, surtout mag mu toll fii nga toll, du ko la neex rek nga tudde sa bis. Koo koy tudde da nga yëg ci moom sëñ Touba, baa nga yëg ne sëñ Touba ñor na ko. Kon lii teraanga ju rëy la. Teraanga nag, teraanga yi sëñ Touba ci ëpp doole. Kon addiyee ji moo ko yëkkati def ko addiyee sëñ Touba jox la ko. Xam na ne nag bis bi sëñ Touba defar na ko, waaye nga defal ko ko ci bis bi, nga defal ko ko ci bis bi. Moom nag nii la mel, ndax ñun ñi nga xam ne moo nu jur, danoo jur ba pare, waaye fu mu nu fekk day yëkkati addiyee, dinaa nu addiyee sëñ Omar seen maam. Sa way jur nag ku muy jox addiyee, keneen ku mu ko jox rek sa xol dana ca sedd. Day damay ñëw mu yëkkati addiyam jox ma, ndax kenn ku ne xam ne sa way jur yaa war a yëkkati jox ko, waaye dama koy jox pare mu joxaan ma ko ne ma jox naa la ko sa addiyee maam sëñ Omar. Kon ku sëñ Omar ñor la, ku sëñ Tuubaa ñor la.
Yàlla na suñu borom taxaw ko. Xolam sedd na guy. Ni ma ko waxoon, am na yéene mboolem waa Daaru Minam gépp ñëw, waaye xataayu jamono rek moo ko waral. Yàlla nañ ko teewee déwén yu bari, barke Sëñ Tuubaa, xasida yi. Jërëjëf.
Tàmbalee ci soxna Faatu Mbaay, Baay Faalub sëñ Bay Jaxate, ma nga nee toog tey jii moom xam naa ne buggut jàmm. Waaw, tey jii moom xam naa ne buggut jàmm, waaye man ku ma ko dobin dinaa la ko rëkkin. Waaw, Seex Béthio Thioune ko daan wax di ma nga nee toog. Waaw, sañ sa ndeysaan weex tàll mel ne man. Waaw, Mbaay daane li ngay wut ci sëñ kër sëñ Bay Jaxate danga ko am. Waaw, li ngay wut ci kër sëñ Bay Jaxate danga ko am de. Waaw, loolu man awma ci lu may werante. Waaw, ndax ànd naa man ci ngor, ànd ak man ci fulla ak fayda. Lu ma masa neex neex na ko, lu ma neexut neexu ko. Bay boo nag ngeen ne dama koo nopp, waaye da koo def rek ma wax ko de. Waaw, ndax suukar bu gane jee ndox ñibbi waxut dëgg fekk ko fa. Suukar bu ne laa maa ngi dem kër ndox ba noppi ñibbi, ñëw ne la nuyu na la lànkal te xane yëggut. Maa ngi ziyaare sama doom yépp, sama njaboot gépp ak sama goro yépp, ñépp ci jàpp. Di beral nag soxna Astu Mbaay, maa ngi koy ziyaar bu baax, ndax maa ko yar ba mu doonee tut tànk ba nëgëni, ba mu demee ba gisatut baayam, cër ba mu joxoon baayam bu ko raw la ma jox. Lii ma sol moo ko def loolu rek te mi ngi nii, ndax man nag ku ma defal ma wax ko de. Waaw, soxna Astu, maa ngi lay ñaanal borom kër bu baax, ñu toog ba ma yéew la di la maye. Mbaay daane maa ngi ñaan soo fan gudd, barkeb sëñ Touba. Ba pare boole ko nag jëlub xaalis di ma ko joxaat, te it seetaanuma ci bis bi. Daawit nii la ko defee woon. Kon nag maa ngi koy ñaanal fanam gudd, aw yaramam dara dara bañ koo gàllankoor. Maanaam mbokki taalibe yépp maa ngi leen ziar ba ci seen daayira bi ni nga ko waxee. Ngeen ànd ak Seex Njaay, bëgg ko lool. Seex naqari na deret, gaaw naa bitar jikko, waaye ànd ngeen ak moom ngir sëñ Tuubaa. Waaw, surtout nag yow ki Njaay mii nga xam ne maanaam ba sëñ Bas, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar mbooleem presse bu fi ñëw. Waaw, ndax lii wax dëgg yàlla ab sag la. Waaw, te it nag moom daal mu ngoog, yéen daal da ngeen xam ne sëñ Bay Jaxate daal moom am na fay te dana leen fay. Man nag awma munuma, waaye gëm naa ne fi ma ki ma wiiru moom mat na kilifa, te moo ne woon a am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amut amoo solo, ku wiiruwut yomba ba max. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Na ngeen wax waa presse bi yëpp daal ak animateur bi ak rajoom yi nga xam ne macha allah, yàlla nañ doon dem ba mu doon ay rajo yi rajo rajo. Waaw, yàlla nañ doon ba mu am ay rajo rajo yu baree baree bari. Di ñaanal sama jëwriñ ji nga xam ne bi ne nag moo leen fi yebal, ngeen ñëw fii teewee bis bi, tam nekk sama wëlëre wu yàgg ca Ndakaaru. Xam naa daa am ay itte, waaye kon moom moo fi teewal boppam. Na ngeen ma ko santal bu baax a baax a baax sëñ Seex Sàmb. Nee leen ko sëñ Ibrahima Ndiaye nee na xolam sedd na guy, ndax lii kat yombut. Li nga xam ne ak nu manti demee ci àdduna, dangaa waroon a financé woo leen, jël seen lépp jox leen. Te man fi ñu toll awma sax jot googu, waaye bi bis bi kii ngeen ñëw taxawee ci nii. Maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Bay Jaxate, li ngeen di wut ci seen liggéey bii yàlla na ngeen ko am. Man daal sant naa góor, sant jigéen, sant mag, sant ndaw. Kuy dégg rajo bi maa ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram, mbir mu jub, aajo ju faj, barke borom Touba. Fi may tëjee sama kàddu nag mooy juróom-ñaari fan yi nga xam ne sëñ Bay Jaxate ñaanoon na ko sëñ Touba ba mu nangul ko ko. Da ko ne woon sëriñ bi ak barkeb dibéer na sunu àddina ji leer, sunu alaaxira ji leer, kër gële ak gi bokk leer.
May ni ci barkeb altine tey ak ëllëg may yu tane bu kenn gis ku nu tane bis ba kuréel yépp di teer ak darajay talaata it xañal sunuy nooni mi bët faw te jox leen i tawat ñu ñàkk bay liggéeyee xaar. Barkeb àllarba nanu jot lu nu rawoon ci ay mébét ba noppi nag jot képp nit ku nu rawoon ba raw ko kaar. Dàqal ci barkeb alxames lu nu buggut ba mu ne mes te ëllëg bu nu ko gis tànkam ba sax ak fu mu jaar. Fajal ci barkeb ajjuma saa ajo jépp te jama jox ma li may wut wuyu ma may ma ngëne li këri yaar. May nu ci barkeb gaawu nag jaglu gudul jeete ak ngërëm lu mel dul ànd ak bunt yow bu yaate leer. Sëriñ bi ubbil te tijjil te baddil ubbi àlli afal bunt yi njëriñ yépp biir ak bitti fekk nattu yi. Ubal tëjal madd saañal makk sakk damaj fu lor de aw jëm ci ñun bay jàpp tooka layu. Yàlla nay njariñ naa jalañ ndam yépp naa rututut nag jàmm naa xite tét ay yépp dëkk ci giim. Ñoo ngi ziyaare sëñ Bay Sekk, yàlla na Yàlla guddal fanam wéral ay cëram ba li mu naal ci yoonu sëriñ bi mu am ko, ndax moom am na ko ba ndax am na ngërëmal sëriñam, maa toog sëriñam gërëm ko. Yàlla na làqu ci ngërëm loolu. Jërëjëf jëf, wasalaam.
Jërëjëf.